Kawsara Fall Info, Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer. Kawsara Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara Sërifo.
Di ci jiital sëriñ Moussa Samb mi ak sëñ Assane Samb mi ak mbooleem njaboot gi topp seen ginnaaw. Ñi ay jëriñ yi nga xam ne fañ nekk sëriñ bi lañ fa nekkal, ci seen nekkin, ci seen taxawaay ak ci seen jëf. Li koy firndeel nag mooy jëfu tey jii, muy jëfu Murid Saadex gii. Gàtt bi agsi na ak li mu àndal, muy mbooleem ndugg mi mu àndal. Sëriñ bi sant na ci bu baax, mi ngi ñaan suñu borom yokk xéwal yi te barkeel ko, sàmm leen, sàmm njaboot gi, sàmmal leen seenu taalibe te dolli seen i xéwal nag. Waaye nag mi ngi soññee di wax naan nañ fabuwaat ba li des ci weer wi ñu yóbbu ko fa mu ko bëgg a yóbbu. Wax na ne tamit lu ci waay jéem dana ko mën. Mi ngi sant bu baax, tey jaajëfal bu baax, tey ñaan bu baax.
Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara Sërifo Fall ay dara Fall Fall naar bi yaa moom Kawsara naara baax baay am di Fall Fall gaddu Fall góor yebu la.
Fall Info ngir xibaar yu leer ak topp lépp loo xam ne liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall la ak yoonu murit. Kawsara Fall Info, seen wéttal bi wóor te leer.